Ousmane Sonko, man Selbé Ndom, sa grande sœur, maay wax ak yow. Wallahi lazim, darajey Seydina Muhammadin, ànduma ak Macky Sall ndax man duma politique. Ànduma ak yow ndax maanaam duma politique. Mais tey jii dangaa bëgg réew mi, defal ndànk, ndax nit ñi ngay génne ay doomi jàmbur lañu. Sa doom mi ngi noonu nga dugal ci oto muy dem defi cours, oto bu rafet tubaarikàlla, nga sa jabar nekk ca biir. Léegi nag ña la topp, yow réglé nga sa jabar ak sa doom ba ñu yóbbu ko école. Léegi ñeneen ñi war a génn, ñoom xanaa ñoom amuñu yaay? Ousmane Sonko, daraje Seydina Muhammadin, ànduma ak Macky Sall, ànduma ak yow, dëgg laay wax. Réew kenn du ko bëggee nii, réew di nii. Salaamaaleykum, rey 14 doom. Ay Ousmane Sonko,